Baal ma mi, c'est la triste vérité. Yoonu Amérique yi ñuy jël ak yoonu suuf si, soo waxee ñu ne waa xale yi nañ ca dem, nañ ca dem, mais bakkan dafa précieux. Bakkanu doomu aadama lu précieux la, lu am solo la. Mais jël ab gaal nga def ci 100 nit, gaal goo xam ni boo ko nee uf mu damm, nga def ca 100 nit, nga mënoo fay, sa maam mënul fay, sa baay mënul fay, ñu ne la yaa nga jëm Espagne, def 7, 10 jours ci àll, ci ndox mi. Waa yow, loolu du xaru? Il faut te buñ la waxee nga ne aw ma liggéey, mais réew mi liggéey am na fi. Baal leen ma di su ma koy wax nag nit ñi, man leen liggéey am na fi. Maanaa nit ñi lañuy teg seen bët moo mënta ne mooy xëy suba nekk milliard yëg ca kaw, mënu la ne. Dangay def pepp tepp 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 ba keroog ba nga yegg. Te tepp tepp googu, ku def coono Yàlla fay la, ku sonn Yàlla fay la. Tepp tepp googu danga koy def, mais ñun ñii dañuy teppi teppi rek ba keroog Yàlla di indi xeewal. Suñu bàyyi xëy suba nekk li ñu yor, dañoo ko ndànk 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 rek. Xale yi nag ñoo amatul boobu patience.
Dañu am mag ñu xaw a doy waar di leen influence. Leen gëm loolu amul.
Leen gëm looloo xam ne amul. Waxtaan wax dëgg ca la. Gis nga Amérique gee ak Europe gee amatul dara. Te nit da nga war a gëm sa réew, parce que réew mi tubaab yi duñ ñu ko defaral, américains yi duñ ñu ko defaral, keneen duñ ko defaral. Ñun sénégalais yi ñoo ko mën defaral suñu bopp. Mais day fekk nga gëm ne mën naa fee xooslu ba Yàlla fekk ma fi. Xale yi nag gëmatuñ ko, dañoo bëgg léegi léegi bu ñu demee 2 ans commencé yónnee, après ñu tabax kër, après lii, après là. Ah, baax na, waaye ñi cay dee bari na de.
Ñëpp mënuñu am loolu.
Ñëpp mënu, li ma wax ne kenn ñëpp mënuñoo nekk milliardaire. Nit day doylu, te sénégalais xale yi dañoo doylootul. Dangay doylu li la Yàlla dénk, nga doyloo ko, def ci organiser ci su dund gu neex. Boo amee sa gerte caaf yëy, boo amee sa attaaya naan, boo amee sa côtelette nga lekk côtelette. Man loolu laa xam. Mais moi, c'est un discours boo xam dama koy wax toujours, parce que dama ni je crois que nit ñi xamuñ lan mooy essence su dund. Mais dund yomb na, mais bëgg kii sama morom mi tabax na immeuble, man it faw ma tabax immeuble, te Yàlla dogalu ko, di ngay dee rek waaye doo ko am. Et que loolu moo am ci réew mi aussi. Xale yi, il faut ñu revenir à la raison.